Téléspectateur, mbokk internautes yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku ci nekk sa tur ak sa sant, comme ni ñu koy defee ci ay bés bu nekk wala ci fan wu nekk rek, di topp làmb ànd ak site bu mag bi nga xamante ne mooy Jël bi TV, feggaloo ak Bibro TV. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Bawol, ci tund Bawol, bokk ci commune bi nga xamante ne mooy Ngogom. Ñu dem ci quartier bi ñuy woowee Ngaraaf. Ngaraaf boo ko déggee xam ngeen ni champion ba fa nekk muy Tibless. Tey jii nii moom la Yàlla baaxal mu am combat war a jàkkaarloog Hercule le 6 mai incha Allah fële ca arène nationale, nga xamante ne mooy sëñ Modou Niang, le promoteur de l'alternance, tëggoon combat bi. Yàlla am lu mu def. Tey ki nga xamante ne mooy doomam jël mbir def ko mbiram, jël mbir mi ànd ci ak ñi nga xamante ne mooy staff bi nga xamante ne mooy staffu Mouniang Production yëpp, rawatina ki nga xamante ne mooy Ndoy, feggoo ak doomu ndeyam ki nga xamante ne mooy Seras. Ñoom ñëpp ñu séq mbir mi, fas yéenee doxal, di dawal, di continuer combat yi. Mu amoon ci nag benn signature bu rëy bi nga xamante ne moom la defoon, feggale ko ak télévision bu mag bii di la RDV. Ñu war a dem ci. Donc gars yi, l'événement continue, la lutte continue, la lutte motive. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy ci tund Bawol, ñu fekk si fi Tibless. Kër gii ñu nekk nii nag mooy këru Tibless, le grand champion. Tey dañuy xool naka la ay mbokkam di dundee ak moom, naka la ay mbokkam di waajee combat bi, rawatina moom mi nga xamante ne tey moo war a def open press ci kanam tuuti. Ñu war faa dem. Yéen a ngi dégg sabar yaa ngi sàcc. Kon du ñu def lenn matu, dañuy tàmbali rek, ndax déggoon naa ñu ne mbokk ndey a koy jur. Kon dañuy tàmbali ci xam ñi nga xamante ne mooy yaay yi, tàmbali ci ñi nga xamante ne ñooy jabar yi. Suñ fa jugee nag dem ca open press ba. Aca yaa booy, siyaar nañu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokk yi, noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu lii ngeen def. Kontaan nañu ci lool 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 lool, ndax Tibless mii noo ko juddule, noo ko yar. Fii ngeen ñëw tey nag mooy cosaanam, fii ci ëttub maamam ci la ñëw. Waaw, noo ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom may ko ndam, yal na ko Yàlla may ndam. Yéene nañu ko lu baree baree bare, yal na ko Yàlla def. Tibless nag xele bu yaru la, xele bu baax la, xele bu nu déggal la. Fii nii ci kër gi ay umpaañama fi ne, ak yaayam, ak i jabaram, ak i nijaayam. Waaye tubaarkàlla, macha Allah, lu muy def lu nekk Ngaraaf gii la ko yéene, Ngaraaf la ko yéene. Bëgg na Ngaraaf, gëm na Ngaraaf. Ëtt bi moo di ëttu cosaanam, fi la maamam dëkk, fi la yaayam dëkk ak ñépp. Waaw, noo ngi koy ñaanal daal Yàlla sunu borom, yàlla na ko Yàlla yeggaleel, damay ko wér ak guddi gi fan ak ndam. Waaw, ñun ñépp nag yéene nañu ko ndam, yéene nañu ko ndam. Kontaan nañu ba nag bu baax a baax ci lii ngeen def. Waaw, lu nu ci wax rek doyul, lu nu def itam doyul. Am na ci moom kéene goo xam ne daal nanu ko daan defee di ko waxee. Yàlla sunu moroom may ko ndam, yàlla na ko Yàlla defaat, yàlla na nu ko Yàlla mayaat ba mu indi ndam li ci kër gii, ci cosaanam lii. Fii mooy Ngaraaf, mooy seen cosaan, mooy sunu lépp. Fii la am fu mu man di dem fu ne, bu dellu si waatee ci ëtt bii lay dellu si waat. Fii mooy wàccukaayam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke bi Yàlla ak yonent bi ak Seydina Muhammad. Waaw.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a yar ki nga xamante ne mooy mbër mi, su ngeen demee ba dégg ne day def open press, mu bàyyi Ndakaaru Njaay ga mu nekk, ñëw ne da koy defee ci tund bi nga xamante ne fi la cosaan, lan lay def ci yéen?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Wax dëgg kës Yàlla, kontaan nañu ci baax bu baax a baax, ndax lii mu def ak cir bii mu nu jox lu rëy la ci nun, lu bari la ci nun. Waaw, romb na Dakar fa mu nekkan, yaroo fa, dellusiwaat ci cosaanam lii ne fi la koy defee. Kontaan nañu ci bu baax a baax. Moo tax nuy ñaan rek, di ñaan rek, yal na ko Yàlla may ndam. Xele yeeg ñépp kontaan nañu ci bu wér a wér a wér. Waaw, ndax bu ko neexan mu doxale neneen, waaye defu ko, fii la ko indi. Fii mu ko indi moom rafetlu nañu ko. Kontaan te li moom du ci dëkk bi dong, du ci kër gi dong, du ci kër gi dong, waa dëkk bi yépp la. Dëkk bi ñépp ci kontaan, xale yi ñépp a ko bëgg, ñépp a koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam. Rafetlu nan ko, kontaan nañu ci bu baax a baax a baax, wax dëgg ak si Yàlla.
Yaa booy, jaajëfal nañu. Mën nga ñoo fàttali tur bi?
Nguune Jéey. Waaw, man la Nguune Jéey. Maay umpaañam, soxnaas Baay Mbaar, di yaayi Ndey Seen ak Awa Badiane. Ma ngeen dëkkal yéen ñi jóge Malika ñëw fii. Sama xale yi ñoo nekk foofu noonu, ñoo dëkk ak Publies. Sama xale yooyu na mu leen jàppe ci biir kër ga sax, ci laa jëkk a kontaan. Kontaan naa ci bu wér a wér. Sama njaboot la nekkal, waaye ne lu ne lay def ci ñoom ci lu baax, di ko ci wax chaque jour. Lépp xam naa ko. Maa ngi koy ñaanal rek, maa ngi sama xale yi, waaw.
Aca Modou, yaa ko déggandoo. Xam nga gars yi dañ ne umpaañ moom lu mu wax rek doomu aadama munu cee teg leneen, ndax um mooy lépp, te umpaañ seede na, joxe na ay seedeem. Léegi dañuy dem ci ñi nga xamante ne mooy jabar yi ak mag ñeeg raq yi, ñu jox kenn rek ki nga xamante ne mooy yaay booy. Est-ce que doo ñëwee nii? Ah, jéey dugal noonu. Waa jéeyeen nag, damaa bëggoon kenn tagg sa bopp nan.
Xanaa jéey ma Samba ak Manaata daaw ndumbe ndeela irim dina buur ma sambay bay bayaar biram paate ceeni gànjool.
Waa ñi sant jéeye ngi noonu. Waaw, man yi man, waaw, ndax ku tagg sa bopp doo juum, waaye ku tagg sa bopp nag boo réerul dëgg-dëgg, ah, war ngaa yëngal sidit. Yaa boo yéen ñi nga xamante ne yéenay jabar di mag di raq ci ki nga xamante ne mooy Tibless, tey yéen yan kàddu ngeen koy dénk ak yan kàddu ngeen di dénk waa dëkk bi nga xamante ne ñoom la Tibless tey fekk si? Delloo cosaan dafa jafe ci réew mi ñu toll. Xale bu ndaw xelam dem ci ne li muy def fa nga xamante ne fa la cosaanoo, foofu la koy tàmbalee.
Peblis moom danoo kontaan ci moom, ndax ñun ñii sunu doomi bàjjan la, ñii ñëpp sunu doomi bàjjan lañu. Asu Seen, Mareema Juuf, Ami Njaay, Nogoy Puy, Isa Faal moom yumpaañama, Faatu Njaay, Xadi Jeey, Coro Saar. Kii moom bàjjanama, bàjjan la ci moom, bàjjan la ci moom. Ba pare bu ñu demee ci kër gi doo doon doomi bàjjanam. Waaw, Peblis moom danoo kontaan ci moom, te dëkk bépp a kontaan ci moom. Nun moom li ñu koy ñaanal rek, ñaanal ko Yàlla sunu boroom mu may ko ndam, may ko ndam. Nun nag noo ngi ñaan ci Yàlla ak yonentu bi ak barkeb ëttam maamam bi maam àlla, yal na ko barkeb maam àlla walla.
Loolu daw na yaram. Léegi nan ngeen di waajee? Lan lañ mën a xaar ci yéen ñi nga xamante ne yéen a séq sax ki nga xamante ne mooy Tibless? Lan lañ mën a xaar ci yéen ci combat?
Xanaa combat bi rek nu am ndam, nu am ndam rek, loolu lan kontaan ci Peblis, te bu soobee Yàlla dina ko am. Ëttam maamam bi ku fi taxaw rek, taxaw ci suuf si, loolu lu nu ñaan nun Yàlla dañu koy may. Taalube Seex la.
Wala leen ci ñaanal, ñaanal ñu ñu dem Amérique balaa at bee jeex.
Yéen it Yàlla na ngeen dem Amérique.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Madou, yaa ko déggandoo. Waaw, yaay booy yi ñaan nañ, bàjjen yi ñaan nañ, umpaañ yi ñaan nañ, soxna yi ñaan nañ. Waa ca mbokk yi, ñu nekkaat ci waar wi rek, daal di continuer. Gannaaw ba ñu jugee ca kër ga, ñu ñëw fekk si ki nga xamante ne mooy kilifa gi, nga xamante ne mooy kilifay kër gi. Donc te yaakaar naa ni kër boo fay dugg daa am foo war a tàmbalee, ëtt boo fay dugg daa am foo war a tàmbalee, waaye tamit dëkk boo fay dugg daa war a am foo tàmbalee. Papa, gannaaw ba ñu la nuyoo, ñu bëggoon a xam tur wi ak li nga xamante ne mu ngay représenté ci ki nga xamante ne moo waral déplacement bi di Tibless.
Alaaji Mamadou Badiane, Alaaji Mamadou Badiane laa tudd.
Badiane, yow yaay kilifaay ki nga xamante ne mooy Tibless.
Waaw, maay seen mag, maay magu yaayam, te itam ki ci topp mooy Koddu Badiane, waaye ñooyu yëpp yaayi Koddu mooy mag, man maay seen mag bu góor. Comme ni ko bàyyi Ramba Tibless, comme Yàlla dafa dogal foofu bëgg làmb rek moo ko ci yóbbu, di ko faye, di ko faye ba yàgg mën a tutte téye boppam. Ah, nun itam bu nu bëgguñu ko yàqal li nga xamee ne moom la bëgg, ñu ne ko nag loo ci bëgg rek, ah, continuer ci def. Di ko ñaanal nag, di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, Di ay nijaayam ak ay rakkam di ko jàppale ak ay magam, ndax ki nga xam ne mooy Taay Badiane mu ngi di seen baay, seen suñu caat Ibra Fall ak ñoom ñi ci ànd yëpp ak Taay Badiane, ñoom ñëpp ay magam lañ. Ibra moom rakkam la, waaye Taay mooy seen mag. Kon di leen ñaanal, yal na Yàlla jàppale leen, jaay na bi sallallahu alayhi wa sallam. Gone nag moom dafa ab yoo xam ne moom bu ñu demee ba dugg ci, da ngay ci dem ba yow ci sa jëmmi bopp dootoo ci mën a téye sa bopp. Waaye nag kon dañ koy ñaanal rek, yal na Yàlla may ko ndam, jaay na bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bett na ma kay, bett na ma lool, ndax moom xaw waaw. Waaw, mën na cee nekk nag, ndax nun ñii bi nu nekkee ay xale daanoon ko foye. Man maa ngi am sama doom boo xam ne ki ma ko tuddee, wax dëgg moom kenn mës koo nangoo mën a daan ci làmb. Man itam nekkoon naa koo xamee ne itam bi may nekk xale ñi ma mën a daan bariwut. Waaw, ndax man bëri côté bu nekk daanaa ko def. Dama leen daan wax ne leen yéen bëre bul gis nii rek nga defee ne ndax yaa ko man. Bu fekkente ne da nga bëgg a bëre daal, da ngay xalaat kii bu la mënee itam bul daw. Làmb dafa am yoo xam ne dafa koy laaj, maanaam bu fekkente ne bëre la, bëre làmb jëkk mbër mu ne jàpp loosam xëcc ko door ko pàdd mu daanu. Mbër mën na wut si nga xaasu ko mu siggi nga reñaan ko daan ko fi suuf. Te loolu yëpp façon bëre la. Waaye nag nekkul ne mbëri ci boppam da ngay te doo laaj ay xalaat. Toujours dama koy wax, même bëreem bu mujj bi loolu laa ko wax, ma ne ko bul yaakaar ne ni nga daw engagé ko, boo ko engagé buy daw taxawal. Làmb toujours di nga ci gis koo xam ne kii day engagé mbër di daw, mbër may daw ba mu daan ko. Waaw, bërki démb bu mujj bi dong am na ci làmb. Bul nit engagé mukk mbir daw wut si la ngay arrière di daw di dem. Boo ko toppee rek boo yàggee di nga balaa yàgg rek nga daan. Waaw, mbër noonu lay def, day bàyyi mbër bu dawee tax mu taxaw xaar ko. Waaye bu la dawee rek nga daal di daw engagé ko, fa ngay daw di ko wuti rek foofu la lay jële daan la. Waaw.
Fii waxtu bi toll nii ñu am yeneen yu ñu war a dem xooliwaat ci dëkk bi. Tey jii nii soo amoon benn baat bu mujj booy tàggatoo ak bi ngay conseiller ki nga xamante ne mooy Tubeless la lay doon.
Tubeless li ma koy conseillé rek, ma ne ko bul yaakaar ne mbër yaa ko man. Loolu laa ko waxoon ci bërim bi passé itam, bul yaakaar ne mbër yaa ko man. Soo ko gisee ak nu mu la ëpp ëpp doole wala nga ëpp ko doole itam, bu mu tax mukk nga defe ne ndax yaa ko man. Bëre bëri ci ay feem la doon, waaye du caage nag dóor du bari doole. Di nga gis ku nit ku néew doole lool. Ñun bi ñuy bëri suñuy temps am daay fal bi nga xam ne moo ci gën a na tuuti, man dong maa ko ci masa daan. Waaw, te booba xale bu tuuti la, waaye nag bu la masaa jàpp boo yeexee rek fenk bi mu lay dóor ci say nopp la koy teg. Day jël sa loxo rek, bu la jëlee sa loxo rek fenk la, foo mën jaar di nga daan. Waaw, kon nag mbir mi noonu rek la, mbër moom ay feem ngay am rek. Waaw, waaye du caaxee nag da nga tëba tëb rek ne da ngay dóor nit ki rek. Déedéet, bëri du dóor, bëri du dóor. Tabarakallah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Tabarakallah.
Ñëwal li nga ànd ak moom, jëlal li nga ànd ak moom.
Si kanam la war na taxaw, si kanam. Waaw, yow gaa yi nga la.
Ñu ñëw fi nga xamante ne mooy tund Bawol, fekk fi ki nga xamante ne mooy champion bu mag bi di Tubeless, war a jàkkaarloog Hercule le 6 incha Allah. Ñu ñëw Bawol, dégg naa ni Bawol ragal dëggu fi de.
Fii mooy Ngaraaf, yow ragal amu fi.
Yàlla def combat bi des une semaine, nga war a def open press, nga bàyyi Ndakaaru Njaay ñëw fi nga xamante ne fi nga cosaanoo. Tubeless, gannaaw ba ñu la nuyoo, lu waral loolu?
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma nuyoo, di sant bu baax, di nuyu sumay waajur, sama yaay booy, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa tund, bàyyi ñu kenn. Képp ku open press bi jaral nga ñëw rek, maa ngi lay nuyu di la ziar, di jiital nuyoo bi nag waa Ngaraaf gépp ak waa Ndangal ma, mbër yëpp ku fi ñëw jàppal ne Tubeless mu ngi lay nuyu di la ziar. Di wax nag tey jii li ma ci gis kontaan laa ci gisee, parce que tey jii bi ma xewle ma ñëw fi ma juddoo, ñëw fi ma yaroo, fi ma màggee, loolu dama ciy def kontaan. Gis ma tourné nag gis samay mbokk kese, kooku aw ma ci lu dul fa kontaan rek, di nuyu ñëpp di leen ziar.
Lan moo tax nga choisir bàyyi ba combat bi tey ngay door a ñëw fii?
Waaw, parce que fii laa am. Saa su ma gestoo dama leen di gis su ma amee combat Dakar. Léegi nag looloo tax ma war a del retourner fi ma ñëwoon, fi ma dëkk, pour àndateeg ñoom waajee fi combat bi, demaat Dakar ni mu neex na Yàlla suñu borom.
Sa adversaire ñu dégg ko mu ne lamb boolewu leen, coow rek moo leen boole.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Loolu moom waxu mbër la rek. Ku làmb boolewul rek sa morom doo ko jël. Li ma def ci làmb ji moo tax mu jël ma. Su ma defutoon dara ci làmb ji du ma jël. Moom nag lënd la mbër, ndax mbër mu yàgg la.
Dégguma.
Moom lënd la, dafa yàgg. Lënd la quoi, dafa yàgg. Moo tax day xaar.
Le 6 bu soobee Yàlla moom day xaar. Ni mu daan xaaree day xaar ma jàll.
Dañ koy duma daan ko gaan.
Dafa fekk loo xamante ni sama ay mbokk la ñoom ñëpp. Damay saa su ma gestoo dama bëgg di gisaat samay mbokk. Moo waral ma bàyyi Dakaaru, donte soxla nañu open press bi, man leen du ma ko defee fenn furul fa ma cosaanoo, parce que man fii laa am, Ngaraaf gii laa am. Saa su ma gestoo ñoom laay gis. Kon dafa jot jeunesse bi fi nekk ma ñëwaat ci ñoom, ñu àndandowaat wuti Ndakaaru, ñuy gis sama bopp ci man.
Tolluwaayu làmb ji fu mu la mën a yóbbu?
Xam fi mu ma yóbboo tax ma mu jaral ma ma ñëwaat ci sama ay mbokk, ñu ànd ak ñoom ñu dem, parce que xam naa lamb bi li ma jaral moom jaralu ko de. Man la combat bi jaral, moom mag la, man xale laa.
Dañuy dem duñu tee. Su ma la laajee sa adversaire mooy kan, loo may wax?
Dinaa la wax ne la moom ancien la.
Benn.
Ancien la, ancien.
Benn.
Day xaar.
Ñaar.
Lënd la, dafa yàgg.
Ñett.
Mooy dama koy duma daan ko mu jeex.
Waaw, dañ koy duma daan ko, taxu ñoo jóg. Waaw, moom du xool.
Da ngay dégg lënd la.
Waaw, dafa war di xool.
War di xool.
Mais taxu ñoo jóg Barki borom daaru.
Wala taxu ñoo jóg. Moom lënd la.
Waaw, yow day xaar, day xaar bu bis ba dañ koy duma daan.
yàgg Ñu gis Hercule mu nekk.
Matu, maa ngi lay ziar. Ngaraaf.
Ngaraaf bi mooy Ngaraaf.
Waaw, parce que mbër boo nekkee xale di entraîner, buñ la joxee Balla Gaye sax da nga naan maa ko mun, parce que doo waajee ak say mbokk di am leen looy kiyee. Confiance bi ngay demee ci làmb ja, nem neex na Yàlla moo lay jox ndam li. Boo amee leen lu xalaat rek dañuy ñàkk. Làmb ji xalaat ñàkk la.
Sëñ Bamba.
Maa fi feree ne xale yi, samay morom yëpp maa leen feree ne, kon du ma mag ñi du ma jaaxal.
Mais ñu dégg sànq ba léegi yaa ngi naan mag mag mag. Hercule magewu la 10 ans, yéen a tolloo génération tey. Ndax yaa ngi xalaat ni ëpp loo ko doole, dàquloo ko bëre, ndax yaa ngi yóbbaale loolu làmb ja?
Ma ni loolu am lu ma ciy xalaat ca ma ko ren maa ko moo ma ko mën wala ñu tolloole ko rek jëru may dem côté yëpp dama ko kóopale.
Yaa ko mën fépp.
Lépp dama ko man aller retour.
Dàq bëre, dàq dóor, dàq xeex, dàq.
Soo amoon benn, boo amoon loo koy yóbbante, lan lay doon?
Li may wax gars yi ma fa jot a jaar rek laa leen di wax: bu bis baa na toog xaar, lépp lu fay xew maa koy def, maay bëre, maay xeex, maay daan.
Baat bi dafa mel ni tàmm naa ko ci yow, yàgg naa ko dégg ci yow. Gëm-gëm la.
Gëm-gëm la te Yàlla mu ma ciy suturaal.
Adversaire yi nga doon wax ñu fay jaar ak adversaire bi wute nañu.
Bii moo gën a yomb, nee naa la kii lënd la, dafa yàgg. Damay songu, damay xeex, damay daan, incha Allah indiwaat ndam li Ngaraaf gi ma jóge.
Looy wax say supporter ak axlu làmb?
Li ma leen di wax rek mooy comme li ma leen daan wax rek, bu nu amee combat, saa su ma gestoo gis leen. Bëggatuma ñuy déparé fii rek, damaa bëgg ñuy ñëw ba kër ga Malika, di nuyu waa Malika gépp fa ma dëkk, ñu fay déparé, parce que ñooñ saa su ma gestoo dama leen di gis. Mais dafa nekk loo xamante nii nag, ku bàyyi say mbokk, saa boo demee ci yeneen mbokk bu ñuy waxtaan dan laal la may ñu ban pare. Léegi nag dafa jot samay mbokk ma ñëw ñu gisaat ñu ànd ak ñoom, fu ma gestoo gis leen ñuy. Looloo mooy tax ma ñëw fi open press bi, wol leen ni lépp lu ma am ci làmb rek ñoom la. Su ma ñimee ñoom la, su ma amee doole ñoom la. Moo tax kon dama leen di mooy waral ma ñëwaat fii nii pour ànd ak ñoom ñu dem.
Soo amee ñooy gërëm, ñan lay doon?
Su ma amee ñu may gërëm, tund bi laay gërëm, waa Ngaraaf, Caacaw, Ngiij, Ndukumaan, Ndangalma, Njóobeen, Ngoogam, bàyyiwuma kenn rek. Ndoro nag bàyyi ñu kenn, Mbanxeem, képp ku déggul sa tur rek damaa juum. Li waral ni looloo tax ma ñëw fii, ñooñu laay sant leen gërëm. Boo xoolee façon tund bi, kenn ku ne ñëw nga, seen nit ñëw nañ teew ma. Kon dama leen di sant baax, di leen gërëm, di sant nag ñi jógee Malika, bàyyi seen def lépp, Kër Massar, Pikine, benn baraak, fépp ci Ndakaaru nit jógee na fa ñëw fii tey ndax man. Kon dama leen di sant baax, di leen gërëm, di sant sama ay nijaay waa Fuuta ñi ñu ngi ñëw nañ, amu ma seen fay. Ñoom Zabok bàyyi ñu kenn, ñi xam ne dañoo bàyyi seen lépp, ak waa Casamance bi bàyyi ma kenn. ASC yi nag bàyyi ñu kenn. Bëgg naa ñoom ñëpp kenn ku ne jënd benn bolok. ASC penc meeg fépp, kenn ku ne na jënd. Waa baax yaay ak mafia 99 ak xale yi tey, parce que bàyyi ñu kenn, kenn ku ne bëgg naa ASC bu ne na nga jënd bolok ne bii man maa ko jënd, bolok bi ASC bii moo ko jënd, bolok bi ASC bii moo ko jënd. Loolu laa leen di xaaree, man leen a cité xam bu baax ASC ñooy kan ak kan ci man.
Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay. Usine nag moom aw ma fayam, parce que ma wootee dafa bàyyi lépp di ñëw. Ñagas caat laax, bàyyiwuma kenn. Chaque combat dama leen tourné di leen gis. Bu leen neexoon ñu ne ah garaawul, ñu yem fi ñu dëkk, mais dañoo bàyyi lépp, xam ne ñu ñoo ko bokk. Mbëru Malika nag bàyyiwuma kenn, booy ñaa soxu, booy ñaa déranger, Aliou Fat Fat, bàyyiwuma kenn, ama bu Malika, képp ku nekk Malika rek maa lay sant la gërëm, di la kontaane bu baax a baax. Ada Fass 2, bàyyiwuma kenn, gis naa ñoom ñëpp seen i message ñu ngi doon ñëw di sant ay mbel ñu gaa yëpp, ñoom Pape, bàyyi ñu kenn daal, ku ci déggul sa tur rek, ñoom Abdou Sène ak bàyyiwuma kenn, mu Njaay, dañoo bàyyi seen soxla yëpp, Pape Diouf, Abdou Ngom, Kadou, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Di bul laal waxatuma ko nag, moom ñëmit gis naa taxawaayam ci man. Taïba Diane sama nijaay moom mënu ma leen sant sax, damaa kontaan ci ñoom. Di sant sama grand frère yi, Abdou Badiane, Iliman, Abdou Sène, ñëpp rek. Taïba Diane moom aw ma fayam, gis naa ni muy sonnee ci man, wallahi su ma limee du ma matal. Waa Ngaraaf gi yëpp, waa Ngiij, fu ma wuyu limu rek wallahi damaa juum, mais yéen mu ngi ci pour ma wax ak ñoom. Di leen sant nag, di sant waa site internet yi, kenn du matu ci man, yaayu mbëri ndaw yi, wallahi dama koy kontaanee, di la sant nag bu baax a baax a baax a baax. Yow yàlla nekk télé bu mag. Li ma koy wax nii mat dama koy ñaanal yàlla nekk télé ñi su saa bu ñuy lim trois télé yi gën a mag, trois premières, yàlla na ci bosam bi bokk. Dama koy ñaanal parce que moom day bàyyi ak Ndakaaru ñëw ba fii nii, ndax man kay ko aw ma fayam. Wallahi wallahi maa ngi koy kontaanee bu baax a baax, di wax ne képp ku nekk ci fii maa lay woo làmb ja le 6 la incha allah, ñu teel a ñëw, oto yaa ngi fi, lépp a ngi fi, ñu départ dem ya arène nationale, yàlla may ñu ndam, ñu ñëwaat féete si waat ko fii ñu ko commencé bu neex yàlla suñu borom.